Aziz Diop bu Forum Civil naam, waaye mu bay Alxaaji Maxtaar Diop mu maam Asiyatu Si mu Seydi Alxaaji Malick Si. Su toogee fii ak li muy liggéey ci réew mi, mën naa ko xoolee toogaayu way juram xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour ak sang bale toog di xalifa Cheikh Baye Sidi Lamine, di deretu yonent bi, diis gan oyof toll ci ni mu àndeek ñun, muy Chérif Sidil Muxtar Kunta. Kunta, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla, di bég ci sa teewaay ak doomu borom daara ji, doomu Majma al Bahrayni Alamal Huda, di doomi pas-pasam, di Cheikh Seydi Mouhamadul Habib Gaye, muqaddamu Serigne Mansour bii toog. Nuyu ko bu baax, ziyaar ko, jox ko wàccuwaayam. Noonu lay nuyoo sama frère di monsieur le maire Adama Fall mi toog. Kii baayam Oustaz Ibrahima Fall di kenn ci ñi ma jàngal xadis ba ñu toxoo Mbuur 1 86, sunuy kër yi doon benn. Baayam di sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu xarit. Gàmmu gii may def, ma doore ko foofu ci seen buntu kër. Aadama mii nekkoon ci tukki bi mu yegsee wàcc, ma xamal ko lii, dafa ni ma lu ma jàpp naa ko bàyyi ñëw fekk si la. Jërëjëf Fall, Yàlla Yàlla fay la. Nuyu sama frère, ni ma la ko waxee, ñu bokk ndey, muy colonel Alxaaji Yaat ma mii toog, ak ki nga xam ne nag mooy El Hadj Ndiaye. El Hadj, fa tabarakallahu, Yàlla dañoo boole man ak moom ak Xalifa Kan ëpp na 30 at fii ci kër Maam Alaaji, ci jumaa ji. Ñu dëkk dëkkin wu rafet, seq lu bëree bëri, mu ëmbal ñu cofeel ba lu ñu ne am yéene ànd ak ñun Makka. Yàlla dogal ñu fees, waaye yéene boobu dañul ci xolam ba soxnaam di dem, mu ne sama soxna sii ci sa loxo laa koy teg. El Hadj, Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar. Nuyu invité yépp, sama rakk Abdou Ba Njëgën mu bay Alxaaji Yoro Njëgën mu maam Cheikh Oumar. Cheikh Oumar ak Seynabou Njëgën mi jur Xalifa Gay ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Oumar moo jur baayam, Seynabou Njëgën jur sama baay. Kon monsieur le maire Abdou Ba Njëgën, jërëjëf. Tukki la jógee ca Somone, waaye bi ma ko jotee ni ko dañuy dajeek ujaaj yi pour jox leen seeni document, ñaanalanteeg ñoom, daf ma ne lu ma jàpp naa ko bax. Sama rakk El Hadji Ndiaw Jaxate ak ñi ma féete gannaaw yépp, maa ngi leen di nuyu. Alxaaji Ilimaan Jéey, Alxaaji Abdou Jéey, samay cousin lañ, ñoom ñépp maa ngi leen di nuyu. Mu mel na nag mënoon naa bañ a jël kàddu. Li tax du ma jël sama kàddu gii may wax, mënoon naa ko jox sama bopp, muy Alxaaji Cheikh Samb, mu yëkkati kàddu waxal ma. Mënoon na yëkkati kàddu waxal délégué général, mën na yëkkati kàddu waxal regroupement Moubarak. Ni mu ko sañe ci Ansar Voyage, ni la ko sañe ci ñun. Cheikh, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax. Nuyu nag alaaji yii ma jël ak ajaratu yii ci turu sama jigéen bu baax bii di Adja Ndumbe Kamara. Ñu baal ma, ma jël rek moom mu ànd ak ñi nu seqal liggéey bi yépp. Adja Ndey Yuuma ngi toog ci wetam. Docteur Njangaan, ñu ngi leen di ziar. Damay wax ni nag ñii ñu jël ñu ànd ak ñun, ñu fas yéene dem Makkatal Mukarram, Yàlla ko Yàlla mottali. Yàlla ñépp jóg ci jàmm, dem ci jàmm, dellu si waat ak jàmm. Yàlla dogal na, Olof nee na bu daay tàkkee te gisoo baqar la fa tax. Ma am koo xam ni ngant li tax ba mënula teew fii tey, su ma ngant loolu daboon du ma ñëw fii tey, muy Alxaaji Mor Gueye sopp na bi.
Ma nuyu ko, ziyaar ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla Yàlla dolli ko wér. Yéene yi mu am ci lislaam, ci yonent bi, Yàlla ko Yàlla mottali. Mbokk yi, alaaji yi ak ajaratu yi, li may bëgg a wax mooy liy jóge Sénégal, monsieur le maire, quota bi 12 860 la. 12 860 yooyu, kan lañu ko dénk? Mooy gor si toog, délégué général Alhaji Mamadou Gaye. Mu jël 11 000 bi jox ko privé yi, ma bokk ci ñooñu. Jël 1860 téye ko muy mission bi. Waaye 1860 yooyu ak 11 000 bii yépp, kii mooy seen délégué, moom la président doyloo dénk ko ko. Mu téye ko téyewin wu rafet. Ñu ñaanal ko, ñaanal ñu ko wóolu ba dénk ko lii. Yaakaar bi nu am ci moom, Yàlla bu ko Yàlla tas benn yoon. Monsieur le maire, ma di la seedeel, ujaaj yi ñuy yóbbu, am na ñu nekk yeneeni région, waaye ñu ëpp tey ñu ngi Cees. Kon sa njaboot ñooy dem Makka. Waaye kii leen Yàlla booleel, amul guddi na, amul naaj na, amul tàng na. Jotaay bii, Oustaz Abdoulaye Gaye moo insisté ni man naa ko wax général. Ma ne ko dama ko ñeewant ndax li mu yenu. Ñu dajawaan, mu ne ma: "Ndax woo nga général?" Ma ne ko woowuma ko. Mu ne ma: "Man de dinaa ko woo." Woo ko ni ko 16 heures, te dama ni ko woon 16 heures na ujaaj ji daje, 17 heures na autorité yi ñëw. Si la 17 heures boobu laa wax monsieur le maire. Mu juum joxe 16 heures bi, moom 16 heures moins 5 ñëw na taxaw. Ndax militaire boo ko nee 16 heures, bu desee 15 minutes ñëw na ca koñ ba. Boo ko yëgee, boo ko yëgul nag, ma wax leen yëfu militaire. Soo ko nee 16 heures nañu daje, 15 heures 30 dina jege fa ngeen di daje ba xàmmee ko, seet fu mu taxaw. Damaa yàgg ak militaire yi nag. Colonel Badara Sow moo ma daan yóbbu may gàmmu ji. Moo tax ñi ma mës a àndal ñëpp, ku ma ci jox heure, su ma la nee 17 heures lay départ, bu 17 heures xam nga ni Idrissa day dem. Kooku colonel Badara Sow moo ko def ci man. Moom mii nag délégué ak délégation bi mu àndal, sunuy frère, sunuy sœur, sunuy doom, ndax Fatoumata Zahra bi suñu doom la, di doomu Thiès, bëgg lu baax, di xenc lu baax, di dox lu baax, di wax lu baax. Ba tey Yàlla dogal délégué général copte ko, boole ko ci ñi mu àndal ngir liggéeyal Sénégal. Ñu ànd ngir taxawu ujaaj yi. Kon délégué, ñu ngi lay sant ci turu mbooloo mi yëpp. Alaaji yi ak ajaratu yi, l'islam dañu ko tabax ci juróomi yëf. Buniyal islam ala xams. Ñeenti yëpp mën nga ko defee fu ne, waaye benn bi Makka képp lañ koy defe. Bu njëkk bi mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Mën nga ko waxe fu ne, mën nga ko defee Ndar, mën nga ko defee Thiès, mën nga ko defee Amérique, mën nga ko defee feneen ci àdduna bi. Ñaareel bu muy iqaami salaa, mën nga jullee fii, mën nga jullee Europe, mën nga jullee Asie, mën nga jullee Afrique, fu ne. Ñaareel bi mooy itaaw zakat. Mën nga dëkk Sénégal di génn asaka, mën nga nekk Angleterre di ko génn, mën nga nekk feneen ci àdduna bi di génn asaka. Sawmu Ramadan, woor weeru koor, mën nga ne fu ne ci àdduna bi di woor. Waaye juróomeel bi nag mooy xajjul beyti, aji Makka. Kenn du aje Cees, kenn du aje Ndar, kenn du aje Kawlax. Fan la ñuy aje? Mooy Makkatal Mukarram. Juróomeelu ponk bii Makka dong la ñu koy defe. Doo ko def weer wu la neex, doo ko def bés bu la neex. Dafa am weeram, am bésam. Kon juróomeelu ponk bii ngay defi, fa nga koy defe ji Makka la tudd. Ñun Sénégal baaxoo nañu bu ñuy jóg dañuy jiital ziyaar dem Medinatul Munawwar, ziyaare yonent bi, def fa 3 fan, 6 fan, une semaine, 24 heures, loo fa mën a def rek, wàcc nga ziyaare yonent bi, julli nga ca jàkka ja, def nga ya ngay def, jëm Makkatal Mukarram. Mbokk yi, Makka googu ñuy waajal dafa am ñeenti déwénati: al ihram, sa'yu bayna Safa wal Marwa, wuquful Arafa, tawaaful ifada. Ñeenti yi bu ci manqué amuloo aj. Kenn mënula aj te armaloo. Su dee góor di nga summeeku, doo sol dara, woddoo ab sarwet, doo jiital dara. Allahu akbar. Yàlla rek a ko sañ, Yàlla rek a sañ. Président, imam, alxalif, monsieur le ministre, colonel, man ngay wuy si, simmeekul ba set, nga simmeeku ba set wicc, sangu, woddoo benn morso, teg beñeen ci sa kaw, ne maa ngi wuy ji Yàlla, naan ko labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Yàlla, maa ngi lay wuy si de, soluma dara, maa ngi laxasaayu ngir sa jëmm ji, duma la bokkaale dara. Yaay boroom nguur gi, yaa jara sant, yaa moom lépp, yaag moom ba fekk si ko biir Makkatal Mukarram. Nga def tawaaful xudum, ndax ba nga jógee Médine ba dem Zul Xulayfa ba armal ba commencé liggéey boobule, al ihram di farata, saayu bayna Safa wal Marwa, nga dem Safa ak Marwa. Boo wéree dee ba mënoo koo dox, ñu teg la ci puus-puus. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwaa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Mbokk yi, nga def Safa ak Marwa, nga def tabbi Arafa, wuquful Arafa, yendu Arafa, sa armal bi mel na lu tilim, sa tuñ yi woow, sa tànk yi xar, ndax toccami ko woo, nekk woo di sangu di paccax paccaxi, ndax ku armal doo toog di sangu suba ngoon yore sa saabu. Nga toog ca Arafa, yendu fa ba jant bi so, naan laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir, di bàkk Yàlla rek, def tawaaful ifaada. Mbokk yi, lii la ñuy jógee Sénégal, mënuñu koo am Thiès, mënuñu ko am France, mënuñu ko am États-Unis d'Amérique, mënuñu ko am Londres. Fan la ñu ko mën a amee? Mooy baytillahi haram. Wa addin fi nnaasi bilhajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum. Mbokk yi, loolu ñuy defi nag, délégué général mii jiite ñu ci. Mbokk yi, ku leen ni yomb na, da leen di nax. Dem sippi bàkkaar, sëf ay tiyaaba, rajaa min zunubihi ka yawmi waladatu ummu, nga set wicc ci bàkkaar, mel na liir buy soog a juddu. Ku leen ni voyage de noces la, da leen di nax. Man 2001 bi ma duggee ci Makka ba tey, benn discours laa am, mooy aj Makka du ay caaxaan, du voyage de noces. Da ngay bàyyi sa lal bu rafet ci sa kër, bàyyi sa néeg bu yaatu, bàyyi sa clim bu sedd, bàyyi sa lekk yu neex, waaye bàyyi woo fi Kaaba gi, bàyyi woo fi Seydina Muhammad ma tëdd Medinatu Munawwara, bàyyi woo fi Arafa. Yooyu ngay dabu ji di ko wuti, ñu yóbbu la nga dem ba Muna, nga xam ni délégué wax na ko, soo fa yeggee fala rafasa wala fusuqa wala jidaala, ñu jox la fa teraayu kemtalaayal bàmmeel. La fa alaaji bi am, moom la fi ajaratu bi am. Tant ba ngeen di dal, fa laay dal man Idrissa Gueye. Góor ñi fa ñu tëdd, fa laay tëdd man Idrissa. Léegi Muna neex na. Ay at ci gannaaw, basangu mergàddu ngay ñëw fekk fa ay xeer, nga lal ko tëdd. Ay at yàggul, Booy dem toilette, dañ la daan wër rek, yow nga dem toilette. Tey toilette yaa nga fa, ndox yaa ngay sotti, rang gaa nga fa. Waaye lan moo des? Mooy jikko yi. Te loolu mooy temu aj beleen ren, manasikul axlaaq boobule mooy temu aj gi ren. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ni kenn mënu la aj Makka mu rafet te sa jikko rafetul? Inna min ahabbikum wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinukum axlaqan. Yonent bi nee na, Yàlla nee na, ki may jege, bokk ci sama groupe, bokk ci sama staff, neex Yàlla lool, mooy borom jikko ju rafet. Mbokk yi, ku sa jikko rafet, boo tëddee Muna, doo ni kenn yaa ngi may gaañ. Doo jël sa saak teg, jël sa wali teg fu juróomi nit war a tëdd, yow dong nga tëdd fa. Ku sa jikko rafet doo ko def. Boo demee Muna, di nga gis ci biti ñu teg ay frigo, def ci ay ndox, fekk ay café. Bu sa jikko rafetee, soo maree benn biteel ngay jël naan, soo soxlaa ñaar nga naan, boo soxlaa ñett nga naan, waaye doo roñ lépp ramasse ko, daw yóbbu ko sa tente. Pour lan? Pour lan nga romb frigidaire bi ci biti? Waaw, est-ce que man sama jikko dina baax? Ma génn gis ku jikkoom defaruwul, ma roy ko. Ma fekk kenn muy ramasse boisson ba rek ma ramasse. Déedéet, jëlal la nga soxla, waaye ramasse lépp yóbbu sa tente. Ñëw fa ñuy jëlee café, nga war a jël benn café wala ñaar wala ñett naan, nga jël boîte ba yépp yóbbu sa tente. Yow fu jegeen yooyu nañ ko bàyyi. Yow fu jegeen yeeg jaañeen yii na deñ ci Makka gi, na deñ. Yooyu nag laa bëgg ñu defar suñuy jikko ba bu ñu taxawee ca Muna, gisuma général Gaye, gisuma Oustaz Abdoulaye Gaye, gisuma Oustaz Abdoul Baqi, gisuma Adja Ndeye Youm, waaye kan laa gis? Kiraman katibiina yaalamuuna ma tafaluun. Malaaka yi ma tiim ñu ngi ma ne jàkk di ma xool. Bu sa jikko rafetee, doo bokk ak nit néeg, mu teg valisam, teg xaalisam, ngay wuti tiyaaba, nga ubbi valise wa, jël xaalis ba. Allahu akbar. Mbokk yi, lan la ñuy wuti Makka? Bu sa jikko rafetee, nit ki ñëw xamul xaalis, xamul riyaal, jël 100 euros jox la, ni la wecceekul ma ko riyaal, nga dem ñu wecc la ko, nga jël ko defar ko ay un waki deux waki 10, jox ko lu matul 10 000 francs, te joxoon na la 100 euros. Ana borom jikko yi? Mbokk yi, damay wax ni Makka gan, alxujaaju hum duyufu rahman, ay ganu Yàlla ngeen. Waaw, Idrissa Gay mu am gan, nga teeru ko, teral ko, dinaa la xool bët bu rëy. Waaw, ganu Yàlla ku ko teeru teral ko, du la Yàlla di def. Ujaaji ay ganu Yàlla lañ. Yow ganu Yàlla ñëw, nga toroxal ko, nga jël alalam, nga jël ay kolam, nga leb ka xaalisam bañ koo fay. Mbokk yi, ku sa jikko baax, soo demee ba Makka, di nga fexe ba mën a muñ. Aj Makka, ki la ko dàq mooy ki la gën a mën a muñ te gën laa dal. As-sabru wa sakina. Ku la gën a mën a muñ moo la dàq aj. Da ngay dal, muñ. Nanu sànni ji jamra, nga àndandoo groupe bi dalal, ñu yóbbu la ba ca jamra ni la sànnil fii. Waaye non, man demoon naa daawa, la woon daaw du ren. Makka at bu ne day sotti. Ñi gën a am problème ci Makka mooy ñu naan demoon, dem naa fi 10 fois. Délégué, def nañu li ñu war a def yëpp, def nga li nga war a def yëpp. Ñu ngi ñaanal premier ministre, di ñaanal président, di ñaanal gouvernement bi yëpp. Wax naa ujaaj, suñu demee Makka, bërëb bu ñu mën a toog te yaakaaru ñaan am fa, nanu ñaanal Sénégal. Bërëb bu ñu toog, nanu ñaanal Sénégal.
Sama maam Alaaji Ahmad Njëgën daan na wax ni boo duggee ci gaal yor sa ëmb, ñaanal gaal gi teer. Su gaal gi teeree nga jot sa ëmb, waaye bu gaal gi diigee nga ñàkk sa ëmb. Ñaanal réew mi, ñaanal ñi Yàlla dénk réew mi, ñaanal réew mi dal ak jàmm ak sutura. Suñu toogaay bii, bu jàmm amul woon duñu ko mën. Fu ñu mën a dem, nanu fàttaliku Sénégal. Ma doon daaneel nag, li la war ak li ñu war yépp def nañ. Ñun groupe bii am na ci ñoo xam ni le 9 incha Allahu la ñuy dem. Air Sénégal nag moom la ñuy mënu yóbbu. La ñu waxante moom def nañ ko. Li mu waxante ñun commencé na ko. Commencé gi mooy lan? Mooy lenn ci valise yi dafa bokkoon ci programme ren bi. Ujaaj bu ne dal lay jox valise, ñu boole ko ci liñ ñu facturé. Ujaaj yi fay nañ ñu ko, fay nañu ko. Valise yooyu nag 228 la ci sous regroupement Moubarak war a jot. Jotagum na ci 96. Moo tax mënagunoo jox ñii ci des seeni valise. 96 lañ ci jotagum, war see jot 228. Te mardi incha Allahu bëgg nañu mardi au plus tard mercredi ujaaj yépp regroupement Moubarak jox ku ne valise am. Valise yaa ngi ñett moo ci ne. Li tax ñoom ñu jox ñu valise, dañ ñu wax ni vol bi doo ci dugal lu dul yi ñu jox sa ñaar yi. Booy dem jël benn bi dugal ko ci benn bi, boo demee ba Makka ba aj ba pare dindi ñaar yi, fu ne nga def ci say bagage. Waaye ku yeb ñaar yëpp bagage, booy ñibbi si doo indi sëriñ ci wax doo foo ko def. Ñaari 23 la, da ngay jël benn bi dugal ci biir. Ñu ni yii mooy dugg ci vol bi, monsieur le délégué, yii mooy dugg ci vol bi. Léegi nag ñun bu ñu waree dem tey yegg seegul, yan mooy dugg ci vol bi? Question la pour ñu bàyyi ko xel. Ujaaj yëpp fii ba mercredi daañu woo ñëpp incha Allahu, fekk ñu xam fi ñu toll pour leneen li des agsi na wala agsiwul, ñu xam ne ñu koy attee. Su agsee ku ne ñu jox ko bosam, yi agsiwul it su boobaa délégué dinañu wax niñ koy attee incha Allahu taala, ngir ñu jóg ci jàmm dem ci jàmm. Ndax bu ñu nee bu kenn def lii, bëgguma benn ujaaj bu ma yóbbu nga def ko. Buñ nee bu ñu yóbbu yenn valise yu dul yii ñu ñuy jox, bëgguma benn ujaaj yóbbu yi dul ñuy jox. Waaye buñ ñu ko joxul nag daan ñu wax yu ñu yóbbu. Loolu rek la ñu dese. Li des yépp nag ñaan suñu borom ñu jóg ci jàmm, dem ci jàmm, aj ci jàmm, dellu si waat ak jàmm. Seedeel la monsieur le ministre, bala may daaneel, fekke woo ko ba ma koy wax, suñu délégué général bi. Téere ay ndombaaki ay béjji na, ah dëgg ma bëgg loo yóbbu. Waxoon naa leen ni bu léeg-léeg nga dem ci sëriñ bu defal la benn xaatim ne leen def ko ci walis bi di nga dellu si. Boo sàgganee walis bi boo ko ca defee doo dugg bay dellu si. Lan moo tax? Comme dañu koy tere lépp lu jëm ci xeet yooyu, waxoon naa leen itam bu kenn yóbbaale yóbban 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 yóbbante. Waxoon naa leen moytu leen taxaw aéroport, benn nit ñëw rek ne la sama walis bi yóbbaale la. Am déet? Lu ñu leen tere ci cours yi lundi bu ne, ba ñu koree ba tey lundi bu ne ñu ngi def cours. Jàngal nañu leen aj, wax nañ leen la dëkk ba di bañ, wax nañ leen la ñu bëgg. Docteur mii wax na leen kenn ku ne na nga war a taxawee. Kon fa tabaarakallaahu, yàlla na ñu jóg ak jàmm, dem ak jàmm, dellu si ak jàmm. Ma jox kàddu gi monsieur le ministre Alhaji Amadou Ba pour daanelee message am, ñu ñaan incha Allahu taala.
Général Mamadou Gaye, kilifa yi nga xam ni ñu ngi fi toog yépp, di nuyu sunu kilifa, sunu wëllëre, sunu wasila, Imam Idrissa Gaye ak waa Moubarak Voyage ñëpp, di leen wax mbégte mi ñu am ñëw, di jéggalu ci xëy na tardé bi, Mais ay yitte yu ñu téye woon foofu ci Dakar rek, ndax fa lañ jóge nii. Di leen wax ni teewaay bu jotaay bu am solo mooy jotaay bi, jotaay yi ñuy waajal aj kooku fekke ko xéewal gënu koo rëy. Di leen wax ni rek li Imam Idrissa Gueye wax mooy mesure yi nga xam ni délégation bi jël nañ ko, te ñëpp seede ni bi délégation bi yegg seeg léegi, at bu nekk jafe-jafe yi muy gën di wàññeeku. Daaw bi ñu demee ba ñëw, premier ministre dafa ni ma maa ngi topp réseaux sociaux yi di xool aj bu ujaaj bu nekk, réaction bu nekk ci réseaux sociaux yi ni dara baaxul. Mu ne chaque jour damay connecté wu di xool bu ajaaj bu yaaj demee, li ma rëcc ci officiel, bu dee jaar na ci réseaux sociaux yi ma mën koo gis pour ñu indil ko saafara. Donc nga xam ni moom mu ngi koy topp bu baax a baax a baax a baax. Ren nag am nañ yaakaar bu rëy ni mesures yi nga xam ni délégation bi jël na ko, bu ngeen demee Màkka, jafe-jafe ya fa am yéen xëy na yu bari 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 di ngeen ko umpale. Comme niñ ko waxee rek, li ñuy fexe at bu nekk mooy améliorer. Bis bu nekk ñu ngi gis jafe-jafe yi nga xam ne aj amoon na ko. Ku déglu daaw ak jafe-jafe yi mu am wute na ak yeneen at. Te jàpp nañ nag ren ak mesures yi Màkka jël, je pense que wax nañ ko, muy yu bees. Moo tax aj doo déglu mukk toujours ki la doon wax daaw la amoon, ndax daaw la amoon bokk la ren li am. Moo tax da ngay déglu toujours mesures yii ñu lay wax ren, ndax ñun ñi demoon daaw, man yi ma jotagum dégg ren ji wute na lool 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 lool. Ba nga xam ni mesures yi baax yi nga war a déglu mooy yii ñu édicté ren ji, mu nekk yu ama amam solo. At bu nekk ñu ngi jéem fexe nu ñuy améliorer aj bi. Bokk na ci prix aj bi, bokk nañ vol yi nan la ñuy def ba gën koo wàññi encore, condition d'engagement yi pour que at bu nekk su aj bi ubbee rek ñu mën a préparer déjà bu déwén bi. Yokk quota bu Sénégal na xëy na ñu bëgg a aj ñëpp bëri na, mais ñu bañ a fàtte ni ñun waa Sénégal dafa am fu ñu teg. Aju ujaaju Sénégal, nit ñi dañ koy bàyyi xel, jox leen cër, ndax xam nañu ñu discipliné lañ. Bu ñu leen gisee ñëpp a leen di naw, te képp ku tukki rek yaa yore sa drapeau dëkk. Donc li ñu mën mooy di leen ñaanal Yàlla yóbbu leen ci jàmm ak salaam, Yàlla yombalal leen aj bi lool, la ngeen fa jaamu Yàlla yépp Yàlla nangu ko, ndax dem foofu moom Yàlla moo koy décider ci 7 milliards nit yi nekk ci biir suuf. Mu tànn ci 7 milliards yooyu ñi dëkk Afrique, ñi dëkk Afrique mu tànn ba yegg si ñi dëkk Sénégal. Donc du bëgg a aji rek mooy tax a dem. Ku fa Yàlla woo moo fay dem, wax nañ ko. Donc ku fa dem rek am na lu tax Yàlla woo la. Donc ñaan yi ngeen fay ñaan, ñaan yu am solo la. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla nangul leen aj, Yàlla yombalal leen ko. Bu ngeen demee ngeen bañ a fàtte réew mi, ñaan Yàlla ci àddina jàmm am fi, ndax àddina yëngu na, te foofu côté boobu yëngu woon na lool ci fan yee ci ginnaaw. Di ñaan Yàlla fii ak aj bi di jeex, Yàlla na ko Yàlla def jàmm, sotti ndox mu sedd ci àddina, foyer tension yëpp. Di leen ñaan ngeen dellu si waat seen kër yi ci jàmm, te lépp lu ngeen fa aj Yàlla, lu ngeen fa jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ngeen ñaanal délégation bi ñoom tamit, Yàlla kattanal leen. Ñaanal Imam Idrissa Gueye, waa Moubarak Voyage ak agence yëpp. Di leen wax ni ministère bi mu ngi seen ginnaaw pour accompagner leen, pour gën leen a yombalal at bu nekk, incha Allah aj bi di gën a rafet. Kon nag du ma ci guddal, imam, di la wax rek Yàlla nañ gisante waat ci jàmm, ñu ñëw teertu leen bu ngeen di ñëw, ngeen indaale leer bu bari, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, mu nekk une masse compacte. Benn nit ngay gis mu ne ci kanam, bu yëkkatee loxoom ñëpp taxaw, bu wàccee loxoom ñëpp dox, kenn du wax, ñëpp na tekk. Waaye ay waay Sénégal bu ñu accès, non seulement on a 120 missionnaires, mais ku nekk yaa ngi man, waaw, man maa la gën a xam fii, man bi mooy sama 20e fois ba fii ñëw, nañ jaar nii. Moo tax réer yi bari, moo tax tolof tolof yi bëri. On est indiscipliné. Suñu indiscipline mooy suñu cat. Bés bu ñu ko réglé, on sera le meilleur pays au monde dans l'organisation du pèlerinage. Sax naa yaakaar ni liggéey bii nga xam ni wax dëgg Yàlla Moubarak ñu ngi koy def, yaakaar naa ni bés bu ñu fa tolloo ba nga xam ni Mat na. Ku dem Màkka ba dellu si di nga soppeeku. Dañ naan aj du soppi ujaaj. Aha kay, aj de day soppi ujaaj. Aj bu nangu dina soppi ujaaj de. Ujaaj bu dem nga jóge sa kër, du mooy sa njaboot, bàyyi sa lal bu nooy, bàyyi sa lal bu neex, bàyyi sa chambre climatisée, jël xaalis bu bëri def ci, def plus de 6000 kilomètres, dem di xat-xatloo, dem di roñ toilette, dem ñu lay jox lekk bu naqari, nga muñ ko. Loolu yëpp dafa am loo fay jëli. Grade boobu nga xam ne moom nga fay jëli nag, waaye ngalawaay booy ñibbi Sénégal na nga ko indaale, mooy hajjan mabruuran. Loolu rek lañ fay jëli. Ku dem nag aj ba pare indiwaale woo grade boobu, ah, yaakaar naa ni perdre nga sa temps. Waaw, ndax loolu wax dëgg Yàlla mooy loo xam ne ñun ñëpp moom lañ war a dem uti foofu. Pour am ko nag, subhaanahu wa taala suñu boroom daf ñu wax maytul leen ma ñett yi. Mu wax ko ci suratul Baqara ci aaya 197, mu neen bu leen rafas, bu leen fuso, bu leen jidaal. Xam naa sëñ Ablaye dina ñëw ci loolu, waaye sénégalais moom dafa mën a rafas, dafa mën a fusuuq, surtout jidaala nag moom ñun ñoo ko moom. Sénégalais day xeex, Sénégal day xuloo, Sénégalais day jëw, Sénégal day buuxante, Sénégal day jëkkante, buuxante boo xam ni daaw dama ñëw Arafat, maa fa jëkk agsi, waaye ba le premier bus agsi, y avait assez de tentes, mais daw bi, buuxante bi, jaxasoo bi, mais c'est extraordinaire. Xaw ma kañ la loolu di dañ. Il faut que ñu arriver vraiment à ñu xaw a civiliser ñun suñu ay comportement, ba nga xam ni naar yi ñun ñu respecté dinañ ñu gën a naw, ba nga xam ni également jikko yoo nga xam ni moom la ñuy xaar ci ujaaj yi, ñun ñu mën ko matale. Ndax ku nekk la nga fa liggéey de, ah, loolu ngay jiital. Ku nekk la nga fa liggéey, ah, wa wajadu ma amilu xaadiran, ku nekk la nga fa liggéey loolu nga fa fekk. Donc wax Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ngeen dem ak jàmm. Wax dëgg Yàlla, Yàlla defal leen ngeen fekk fa jàmm, ngeen matal seen ay manasik nuñ ko suñu borom waxe, nu ko suñu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaleen: xuzu anni manasikakum, na ngeen aj comme ni ngeen ma gisee may ajee. Moom du ma ajee metti na lool, góoma ne ñun mën nañ ajee comme ni sallallahu alayhi wa sallam doon ajee, waaye am nañ yaakaar ci jataay bu rafet bi ak teeyaay bi ak discipline bii ma gis ci biir salle bi. Wax dëgg Yàlla, bu dee noonu lañ lii la ñu yóbbaale, nga xam ni jikko yu baaxul yëpp bàyyi nañ ko fi. Ndax démb, monsieur le maire, dama dégg oustaz Alioune Sall mu ne suñu cat mooy ñun dañuy sénégaliser Màkk. Ma ne ko lan mooy sénégaliser Màkk? Mu ne jikko yi ñu tàmm Sénégal dañ koy yóbbu, dañ koy exporter, yóbbaale ko suñu ay bagage, dañ koy fàtte bàyyi Thiès, dañ koy fàtte bàyyi Tëngéej, dañ koy fàtte bàyyi Saint-Louis. Malheureusement dañ koy yóbbaale. Sa ku dem nag, wax dëgg Yàlla, ba def sa ihram, nga xam ne dara du la topp, ba nga dem nga jullee sa bopp, ba nga dem tëdd tëddaay bàmmeel boobu Ablaye di wax très souvent, ba nga dem wuy sa borom, labbayk allahumma labbayk, yaa ma woo wuy si naa la, wa nga am taxawaay boo xam ni dina la may chance nga am hajjan mabruran wa sa'yan mashkura wa zanban maghfura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.